عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay ci bis bi. Ñun la sëti Cheikh Modou Cheikh sëñ Mor Fati Touré, borom Madina Touré, di jabaatu Seexul Xaddim ak maam Cheikh Anta. Ñun nag ñooy sët sëñ Mor Fati yi nga xamante ni suñu maam rek moo ñu ñor. Bis bi amuñu lu dul moom. Ñu dara jaaleel ko sëñ Omar Ngom, nekkoon nag di taalibeem, di jàmbaar ci kër gi ba ñëpp ràññee ko. Ñu dara jaaleel ko bis bii. Ñun nag ñoo sët Cheikh Mor Fati yi, ma ànd koog soxna Maguette di doomu sëñ Bara Touré, di xalifa sëñ Mor Fati Touré, ak soxna Ndey Xujja moom sëñ Cheikh Xujja, doomu Cheikh Mor Fati Touré, ak soxna Ndey ñoom ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu nekk nag ci bis bi, ci conférence bi, macha Allah, xale yi sët sëñ Mor Fati yëpp jàpp ci ak sëtaat yi, ñu ànd ko ak ñun lépp rek dara jaal suñ bisu maam bi nga xamante ni amuñu lu dul moom. Lii nag ñoo moo nekk conférence bi, ñu waaj dem ca cérémonie ba, defar reer yi pour suñu gan ñi, macha Allah, defar reer yi pour suñu gan ñi, fas yéene rek teral suñu gan ñi ba mu baax, ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Mor Fati. Moom la ñu yaakaar, moom la ñu doyloo, ndax yaakaar naa ku ko am soo ko xamee di nga ko jàpp, ndax jàmbaar la te kenn werantewul ne waaliw la. Kon nag li ñu am, ku ko am bisam bu jotee di nga def sa alal, sa doole, sa lépp ak loo mën ne am. Ñu ngi ànd ak sëti Cheikh Mor Fati yëpp, ànd ak sëtaat Sëñ Mor Fati yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, góor a jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi ànd ak ñun wàññi suuf ba léegi, ñëpp jàpp, kenn noppaluwul. Sëñ Cheikh naa Touré moom sëñ Mamour mooy suñu président, defal taxawaayam bu baax a baax. Maam Moussa Touré moom sëñ Omar Touré nekk président jigéen ñi, ak soxna Ndeye Ndioba maa As ak sëñ Omar Touré moom sëñ Cheikh naa Touré, macha Allah, ñun ñëpp nekk ay jàmbaar. Waaw, président xale yi, sant bu baax suñu mag yi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñooñu jàppale. Lii lépp bu ñu ko mënee, Yàlla ak ñoom la, ndax ñooñu dooleel. Lii du yëfu kenn nit, du ñaar ñi, mbooloo mooy doole, loolu mooy dëgg. Loolu lañu mën a tey ci bis bi. Kenn ku nekk dangaa boole say fukk ak say 20 bañ tey ji lépp luñ man, loolu moo tax ñu man ko. Teraanga yee gis yëpp du kenn nit, du ñaar nit, mbooloo moo ko def, te mbooloo mooy doole. Te macha Allah, ñun nag dañoo doon ñoo xamante ni benn lañu. Dëgg la, xëy na doomu baay dafa ne duñ koy wax, bu ñu koy wax ñun ñoo tax. Ñun dañoo ànd nekk benn, bokk ndey bokk baay, ku ci nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom, ñu ànd di xàccandoo di dóorandoo. Moo tax lu ñu song dañ koy daan. Waaye kenn suñu jàmba ji Cheikh Mor Fati, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram, tax ñu si barkeem. Jërëjëf Cheikh Mor Fati.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.